Bismillah ci barke Maam Seex Ibrahima Fall. Fall yaa nu digal, Baay Faal baa nu digal Fall, Yàlla bi nay ndaamam
Baay Faal baa ñu digal, Baay Faal baa ñu digal, Yàlla bi nay ndaamam
Baay Faal baa nu digal Fall, yaa nu digal Yàlla bi nay ndaamam
Baay Faal baa ñu digal, Baay Faal baa ñu digal, Yàlla bi nay ndaamam
Ibra Faal yaa wane Bamba, Ibra Faal moo wane Bamba, moo ni ba Bamba feeñee. Yàlla bi nay ndaamam
Baay Faal baa ñu digal, Baay Faal baa ñu digal, Yàlla bi nay ndaamam
Ibra Faal moo wane
Gisuma loo xam ne def na ko fi loo xam nit mën na ko cee mere. Moo tax bisam bii bi mu ko waxee itam, ma ne ko bu soobee Yàlla, xam naa ni moom di nga ci am ndam, ndax jàmm nga nekk ak nit ñi, te yaakaar nit ñi ku nekk ak ñoom ci jàmm, boo xewlee dañ la mën a seet si. Ku baax la, ku yaru la. Ah, lu mu dugg itam mu dugalu taalibee ko ca dugal ak jari ba gis ci njëriñu nit ñi, mu mën ko cee, mu bëgg leen cee dimbali. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Vraiment kontaan nañ lool ci ñëw bi, kontaan nañ ci.
Gëm nañ ko ndax Yàlla may nañu ñaari jaar-jaar yoo xam ne jàpp nañu ne ñu dimbale nañu ci ñu mën a ràññee ci nit ñu baax. Benn bi mooy profession banquier, ndax banquier bés bu ne mu jàkkaarloo koo xam ne mi ngi koy jéem a nax. Ñaareel ba, dëgg la, dugg naa ci politique waaye yàggut, waaye dugg naa ci, dund naa ci itam loo xam ne jàngal na ma ci ràññi itam ku baax ak koo xam ne kii dafay taxaw di la bëgg a nax. Bintu nag benn yoon laay ko gis, waaye balaa booba ki ko booleeg man dama xam ne nit ku dëggu la, nit koo xam ne du caaxaan, nit koo xam ne du ànd ak ku caaxaan. Muy kii toog, muy Mara Top. Ñu toog benn yoon, waxam doy ma sëkk ak taxawaayam. Bu ma gisee nag ci nit muy jël ci jotam, di jël ci alelam, muy coono ci moom, mu jëmale ko ci naa dimbale ñi nga xam ne ñi ñoom laa bokkal koñ, ñoom laa bokkal Grand Dakar, ñoom laa bokkal Sénégal. Loolu foo ko gis ci nit rek fonk ko, nit ku baax la. Gis naa ko ci moom. Kon bi mu ñëwee ci man ziar si ma, li ma ko jëkk a wax mooy dinaa ñëw ci yow itam ziar si ya, nuyu la ci sa biir mbokk ak sa biir xarit ak ñi ngay àndal. Jërëjëf, merci beaucoup.
Loolu méttee bu fekkee ñu seet si la ci wóor, foofu la ñuy méttee. Waaye fii nga xam ni samay dafa ñëw seet si la, nga doyloo ko. Ñun dey li ma la wax moo ci nekk, bëgg nañ ko, doyloo nañ ko itam, ndax nit koo xam ne ci jàmm rek la nekk, sëy na fii lépp 25 ans dégg bu ko matul 95 ba léegi. Kon xam nga ni kooku xaw na fee yàgg. Bu nekkee fii ci jàmm ak salaam ak nit ñi, mosoo koo dégg mu wax ak kenn, mosoo koo dégg mu xuloo kenn. Li nga wax rek moo ci nekk. Am naa soxla nga dimbali naa la, am naa am soxla, am nga soxla, mën naa cee jóg, mu laa ciy jóg. Kooku nag ñu dey bu nekkee ci yow, suñu xol dina sedd itam. Xëy na xamoo du, mais am na nit ñoo xam ni seen jaar-jaar day tax ñu bari xam leen. Man sa frère moo nekkoon suma directeur Sonatel, kon xam nga ni yàgg na. Waxuma sax ba muy nekk directeur, mais man ak moom ñoo bokkoon direction, deuxième étage, fa la ñu nekkoon ñun ñëpp. D'accord. Kon nag ñun am na loo xam ni itam dañ koy séntu ci nit. Bu mu waxee dama ko ni bu soobee Yàlla day am naa ni, yaakaar naa ni na mu meloon bu ñu continuer ba nëgëni, ndax itam nit ki booy wax waxal ba nga ko xamee na meloon de, bu ni melee ba nëgëni, nitu dëgg laa xamoon foofu. Kon nag Yàlla leen Yàlla defal sutura. Ah, lii ngeen di wut itam, Yàlla leen ci Yàlla defal ndam ba ngeen yëg ko.
Ñun de lépp luñ ci man, moom mii dina tax nu def ci ba def ci sax lu nu mënul quoi. Waaw, loolu daal moom xam naa ko. Incha Allahu rabbi. Borom këram sama grande sœur moo ko jur, ki ma bokkal ndey ak baay, muy jarbaat bi yaru ci man itam. Waaw, xam nga looloo tax jàmm am. Mais fi mu nekk nii, ah, man de gërëm naa ko lool. Waaw, gërëm naa ko fu ngërëm di yem. Ngeen xamee ko noonu bala ngeen a départ ak moom. Jërë ngeen jëf. Xam naa ne comme da ngeen nekk ci affaire, du leen téye plus longtemps. Dina gën a gisante, dina gën a gisante. Jërëjëf Mbaye.
Yàgguma dugg ci politique. 2016 laa jàpp ne war na ma. Ma jàpp nag war a am benn mëbët boo xam ne moom laa jiital ci lépp loo xam ne maa ngi koy dox ci biir politique, mooy indi Sénégalais yi ñu mën a ràññi diggante politique bu bon ak politique bu baax. Ndax politique ñaar la. Bu bon bi mooy koo xam ne kii yaa ngi koy dox di ci uti lu baax ci yow ak ñi nga bokkal, ngay aakimoo lu ñëpp moom te mu jaral la lu ne. Politique bu baax bi nag mooy politique boo xam ne ki koy dox mi ngi jéem a amal njëriñ goxam, jéem a amal njëriñ waa dëkkam, jéem a amal njëriñ képp koo xam ne yaakaar na ne war nañu bokk ak moom te teranga bi Yàlla indi mu muy xewal ci réew mi. Ñun daal ci loolu la ñuy dox, jiital loolu. Li ci des nag, politique, homme politique moom bëgg na falu, bëgg na lii, bëgg na lële, bëgg na ànd ak ñoo xam ne ñoo bokk ak moom gis-gis, ba pare war a sañ a mu mën a bokk ci ñuy defar. Moo tax it bu ma toogee ku mel ni Bintu Sey, dégg li muy góorgóorlu ci di jéem a dimbale ñi nekk fii ci Grand Dakar ak feneen, ndax responsable national la. Boo jëmee ci li jëm ci ñaw, ci couture, ah, dinaa sawar ànd ak moom, ndax damay jàpp ne ñoo bokk gis-gis. Man daal ci gàttal, politique jàpp naa ne jihaad la. Jihaad la. Bu fekkee ne fàtte nga sa bopp, jàpp ne yow yaay dundal politique, politique du la dundal. Jiital ci jéem a amal njëriñ sa réew, jéem a amal njëriñ sa gox. Voilà.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu comme ni ngeen ñëwee ci ñun, ñun tam ñu ngi leen di delloo nuyu. Yow Abdou, dégg naa tur bi, xamante bi xëy na lii moo desoon rek, waaye ku nekk ci dégg bi dégg na sa tur. Fi nga jaar nag ci quartier bi, xale bi suma doom la, ndax man ak waajuram la woon. Waajuram bu góor, man ak moom ñoo bokkoon quartier bi, bokk jàkka bi, muy tudd Alaaji Mbay Sey. Kooku tam ci dundam, lu mu waroon def fii yëpp def na ko. Boobu temps ñoom ay xale lañu. Yàlla dogal nag ngir relation bi nekk suma diggante ak waajuram, noonu laa xamee kër gi, moom mu bokk ci njaboot bi. Yàlla dogal na nag jigéen la, xaleel la, waaye jël na boppam, mu ngi mel ne dénkaane ma ko. Mu ngi mel ne lépp loo xam ne war naa ko xamal, xamal naa ko. Doxalinam ak léppam, nu mu toogee ci néegu sëyam ak lépp, suma làmmiñ mu ngi ci biir te neex na waxal. Yàlla dogal na keroog mu ñëw ci man, nee na ma dangay ñëw fii moom pour nuyu su ko. Moom nee na la am na kilifa. Loolu sax jafe na ci xale yi, koo xam ne nga ñëw ci moom xamal na ne am na kilifa. Lu tax ma wax la ko, man ak papam la woon. Léegi mu ngi ci suma wet, jël léppam jox ma ko. Man xam naa ko, xam naa nu muy doxee. Muñ na, nangu na liggéey. Keroog sax la ma xamal yenn yi, waaye xamoon naa ne moom couture, affaire tailleur lay def. Su ma xam ci moom soriwul woon lool ci ni muy doxale, waaye keroog la ma ko xamal. Ma kontaan ci lool, maa ne soo ñëwee maa ngi lay wax bismillah. Kontaan naa bu baax a baax ci teewaay bi, te nga jàppale ko.
Xale la te bëgg na nekk dara, te nekk ni am xam naa ne dana yaatu pour mu dimbal nit yi comme ni nga bëggee. Kooku moom maa ngi la koy dénkaane. Ñun ñëpp maanaam seen waajur lañu, waaye nag ñu ngi leen dénkaane suñu bopp ba tey. Nit koo xam ne dégg nga turam te ni nga koy déggee baax na, kooku soo ko gisee ak soo ko gisul yépp yaa ngi kontaan ci moom. Rawatina nag Yàlla indi la ba fii, wallahi su ma ko fàttewul woon suma kër nga ko may fekk, ndax wax na ma ko. Façon ni muy waxee itam keroog jël na temps, dafa fekk foofu ay nit, waaye comme que soxla moom moo ko indi ci man, mu toog ba kooku dem ba pare mu soog a wax ma li ma bëgg a wax. Donc maa ngi koy xaar waxtu bu mu ñëwee incha Allah dina ma fekk fi. Kon li nga waxoon def nga ko, moom itam li ma waxoon def na ko. Maa ngi kontaan ci de jéggulu nag li ngeen ma fekkee ci jàkk bi. Waaw, daaw ma recevoir fii nit, léeg-léeg nu bett ma fii, waaye lu gën a bari ci kër gi laay recevoir ay suma nit, surtout kilifa. Yàlla na Yàlla dimbal nag ci li nga bëgg, ndax li nga bëgg moom, comme ni nga waxee léegi, sunu sanga bi dundam yëpp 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 population la, population bi la ko jox. Amalu doxam doxalinam yëpp amalu ko moom benn njëriñ, waaye amal na mbindeef yi njëriñ. Kon ko bugg a roy ci moom nu mu tuuti tuuti, sa taxawaay ñëpp jàppal la, yëpp yëpp ñaanal la ngir Yàlla defal la nga réussir ci li nga bëgg. Yaa xam nag loo bëgg, Yàlla na ko Yàlla may. Yéen ñi ànd ak moom tam kontaan naa ci yéen. Nit kuy dem day ànd ak nit, balaa nga ànd ak nit mu wóolu la nga ànd ak moom. Yaa ngi sant Diallo, xaw ma tur bi nag, Fatimata. Yaa ngi sant Toob, tur bi itam Cheikh Mara Toob. Kon Abdou, bismillah ci place bi, dañu lay wax bismillah ci xol yi. Fii nag place bu xat la, waaye ñëpp ñu ngi lay wax bismillah ci xol yi. Duñu deñ tam duñu la ñaanal yow ak xale bi. Li ngeen bëgg Yàlla na ko Yàlla mottali. Wolof alpulaar la nag, ma ne wolof bi nag wolof alpulaar la.
Waaye yaa ma tane de, ndax man alpulaar moom fàtte naa ko moom.
Waaye alpulaar la woon. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf.
Kon nga defal ñu ñaan.
Bismillah. Yàlla na Yàlla mottali yéene yi. Àggale yi, may leen li ngeen bëgg. Fekk mu nekk seen njëriñ, nekk njëriñ Sénégal yëpp nag.
Jërëjëf Imam.
Dama ata ngi ñëw Touba laa nekkoon fan yii rek laa fa ñëw doon jël rendez-vous ndax dama suma yaram moo naqari. Waaye nag man sant naa la, gërëm naa la, yal na la Yàlla defal jàmm ci barke Sëñ Fallu, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall, sa liggéeyum ndey, sa barke baay, yal na la taxawu ci barke borom Touba. Jërëjëf, ndax nit moom ku bëgg doomam rek moom la bëgg, te bëgg nga Bintu mi bëggul tax ci buntu. Bintu nag moom du ma ko wax, dama koy ñaanal rek, ndaxte ba muy gune ba tey nii la mën a mel, du def dara te newul sama yaay ak i magam, ndax daanaka moo gën a tuut samay doom, ay magam doom moo fi nekk. Waaye na ma nekk Tuubaa balaa def dara dina woon sama yaay nangam ak i nangam, man ko yow defal nangam, moom magam jama fa ma nekkal ci kër ga, ñaari magam yëpp ñu ngi ci kër ga. Ah, te loolu yëpp ci yar la bokk, ndax seen baay da leen a yar ci alxuraan, yar leen ci lépp. Grand Dakar lu muy rëy rëy, kenn ku ne doone daje na ma ak doomi Alaaji Mbay Sëy, muy góor muy jigéen, ndax ñoom ñi dañoo jàng alxuraan ba tubaab fakàlla. Bu dee góor ñi itam dañoo jàng alxuraan tubaab fakàlla. Sama caat mi moom jaboot muy Cheikh Anta, ba mu ferem soo lañ ko boole ay letaayam yóbbu Mbakol muy jàng. Abdoulaat mi itam noonu Tuubaa la ñu yaroo. Ah, ñoom dem Alaaji Mbay Sëy daal kuy wóor bu baax boo ñëwee boo ne Alaaji Mbay Sëy muy sama baay. Fi mu ne bi ma ñëwee rek xale guddi bu ne dañuy ñëw ci néeg kër gi naa maam bul ñibbi, bul ñibbi, man leen damay ñibbi. Ah, te loolu yëpp nañu daan yaroo la. Ñoom ñun lee leen di fonk si fekk si, waaye ñoom fekk si wuñu kenn, ndax yar ak tegg nañu am. Mbedd mii day kenn xamu leen ci, xanaa génn jàngi maanaam ñëw toog seen kër.
Ñoo Yàlla def na nag ñoom ñëpp Yàlla may leen ay borom kër, ñu ngi seeni kër di sëy ak seeni njaboot. Kon te loolu jar na sant Yàlla, ndax seen baay moo leen yar yar bu rafet. Ñoom ñëpp Grand Dakar gi lañ juddoo. Aminta Kan mi di seen mag itam baax, bëgg ay doom baayam. Ñoom duñu ay doom baay sax, ay doomi ndey lañu. Ah, bala ñu ni amul lu nu cukk ci biir kër gi wala Bintu, dañ ne xaaral ma dem ci Bintu wax ak moom, lu ma ko wax doy na ko. Aram mi nga xam ne moom lañu bokk baay te ñu tudde ma ko itam noonu la mel. Ñoo bokk baay, ñoom doom baay, ñoom ak doomi ndey ak doom baay lañ, kenn xëjul seen diggante. Kon nag yal na leen Yàlla defal cat. Yow mi, yow sa toogaay bi yal na yàgg te Yàlla may la ci ko sa njort ci barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf, kontaan naa lool wax dëgg Yàlla. Waaw, jërëjëf.
Kañ ah tey day dañuy fay bor, ndax Bintu moo ñu jiitu ci lii, moo ñëw ziar si ñu ca fi ñuy liggéeyee, di fa doxal politique. Ki ko indi ci man nag mooy Cheikh Mara Top, bokk ci ñu nit, waaye di ku baax, ku ma fonk. Yaa ngi doon tudd Touba sànq, ñoo àndoon ca fan yewees ca Serigne Ahmadou Makhtar Mbacké bu Daaru Xuddoos, mu dal nañu dalal bu rafet, jógee fa ànd ci ànd itam dem ziyaari ji Cheikh sa Serigne Cheikh Sey bu Serigne Souhaïbou, muy ku baax, jikko bu rafet la yor. Ba pare nag moom jëkk boo lekk Bintu, loolu rek doyoon na. Waaye Bintu dikk ci man itam, ñu toog waxtaan, li Cheikh Mara doon wax lépp ci moom ma gis ko ci moom, muy ku baax, ndax ku baax rek moo mën a jël ci jotam, jël ci alelam, jëmale ko ci ñi nga xam ne ñi yéen a bokk quartier, yéen a bokk koñ, te moom yemut sax ca quartier ba, ndax mi ngi bokk ci association boo xam ne ñi liggéey ci confection, ci ñaw, waa Dakar lañu, waa Sénégal lañu. Waaye lii nga wax itam tey dolli ko ci de gën na tax ma gën ko téye, gën ko jàpp, ndax nit ku baax yaa ngi koy ràññi ci digganteem ak waajuram. Sa waajur daal bu waxee lu baax ci yow, seede di ko dégg, ah, ku nekk war na xam ne, war na jàpp ne nit ku baax nga. Ñu war a am yéene nag, te yaakaar naa Yàlla dinañu ko defal, ànd dox ci politique. Waaye ni ma ko doon waxee imaam sànq, ndax politique boo ko tuddee rek am na ñuy tiit, ragal, ndax li ñu tàmmal tuddee ko politique. Waaye man dama jàpp ne politique dafa am, politique am, politique bu baax dafa am, politique bu bon am. Politique bu bon bi nag moom la ñuy jéem a dàq, loolu la ñu jàpp war ko dox. Loolu moo indi ñu dugg ci politique, ndax politique boo xam ne yaa ngi jiital sa bopp ak say mbokk yi la jege, ñi nga amal deret, ba noppi di aaki moo loo xam ne ñëpp ko bokk di ko yóbbu sa kër, loolu du politique. Waaye politique boo ca duggalul, boo ko doxalul sax neen man bokk naa ci politique, mën nga ca nekk. Te Bintu wane na ko. Mooy lan? Mooy jéem a amal njëriñ sa askan, muy ca quartier, muy ca gox, ca dëkk, jiital sa njëriñu réew, ndax boo liggéeyal gox, boo liggéeyal quartier, yaa ngi liggéeyal sa réew. Te mu ngi ci Bintu, koo toogal mu seede ko, te loolu am solo lool. Moo taxit ma jàpp ne mën nañu ànd. Mu ñëwoon ba ci man nag, ma ñëw waxoon ko itam dinaa la ziar si, fay la bor bi ma lebaloon. Ok, Kandi, nga ñaanal ko, ñaanal ñu ndam bu fekkee ne gën na ci ñun ak bu fekkee ne gën na ci Sénégal, ndax looloo tax ñuy dox li ñuy dox. Jërëjëf Kandi. Amiin.
Yàlla barkeelam, barke Sëñ Tuuba. Jërë ngeen jëf, ndax ku sa baay Alaaji Mbay Sey rek doy na seetu. Grand Dakar de moom, Sénégal yëpp, boo ne Alaaji Mbay Sey mooy sama baay rek, ndax royukaay la, royukaay la ci lépp. Ay doomam yi nga xam ne doomi jàmm yi nga xam ne ñoo ne ci koñ bi ak ñeneen itam royukaay lañu. Guddi gi rek fii la ñuy daje. Ma toogee mu ma maam du ñibbi ndax danoo wéet. Man ne damay delluwaat Touba. Wóor na Yàlla, boo ñëwoon guddi fii fekk ñoom ñëpp fees dell bu ñu liggéeyee ba wàcc. Seen daayira bi fii lañ koy jàng par guddi ba guddi, ñu ku ne tëdd seen kër.
Te loolu yëpp ci yar la rek. Toxuñu cigarette, naanu, màndiwuñu, defuñu dara, jëluñu fi jàmbur. Lu ñu am doy na leen, lu ñu ñàkk muñ ko. Yéen magam yenn yaa ngi ci atelier ba liggéey, wàcce guñu. Men Abdoulaye ñu jógee Cambérène ñëw fi, moo fi ne ci magam, waaye ci des ñu liggéey nañu. Yeneen magam jigéen ñi itam, ñenn ñi sëy nañ, kenn ki ni woon magam dafa xaw a sibbiru, moo tax ñëw. Doomam ji la yebal, maam jaarandi mi la yebal. Ah, te nit ku baax bu la Yàlla may waajur bu baax, royukaay la. Moo gën ñu ñaan sa waajur ñu ne cim kooku day nangam ak nangam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, te moom loolu la ñuy doxal. Alaaji Mbay Sey bi mu nekk kër ñi ñëpp Grand Dakar, kër gu mag gaa ngi nii, fi lañu juddoo, fii kër gu ndaw gi. Bi mu laataa génn àdduna do soxna su nekk njabootam jox na la sa kër nga toog ci. Man fii laa toog ak sama njaboot. Yaay Aminata Kan mooy aaw bi, mu toog fa. Keneen kaa nga Faas, keneen kaa nga der kër ga. Moom Touba la ñibbi woon ba bi ko Yàlla mooy moomee ñu yóbbuwaat ko Touba. Waaw, te Touba am na fa baat, wax dëgg Yàlla. Kon nag ñun daal dañuy ñaan Yàlla rek. Jërëjëf, jërëjëf, waaw. Ñaanal.
Allahuma salli ala sayyidina Muhammad nabi lumi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yal na Yàlla defal jàmm gu sax ba faw. Lépp li ñuy yóotu di ko bëgg di ko tàmmale, Yàlla nañ ci Yàlla may mujj gu rafet bi barakati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amin ya rabbil alamin.
Waaw, di leen wax ni président Abdou Mbaye mu ngi nii, dafa demoon nuyu waa Grand Dakar, ànd ak xale yi Grand Dakar. Bu la Grand Dakar jàppalee rek, ñëpp dinañ xam ne jàppale nañ la. Jërëjëf. Waaw, kookuy président Abdou Mbaye ak délégation. Jërëjëf sëy, kontaan nañ si yéen. Waaw. Waaw.
Paatu, waaw, wàññi tuuti. Jërëjëf président Abdou Mbaye, jërëjëf, kontaan nañ.